Yéenekaay yeeg Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Politique daal waxtaan la ak waxaale ba juboo. Aminata Touré waxtaan naak président Macky Sall, juboowuñu, mu waxaale ak ñoom juboowuñu, tax jamono ji ñu nekk ci mbii cokk mbaalo. L'Observateur ne firnde li moo di moom Aminata Touré jël na projet de loi ba yóbbu ko ca pencum ndayu réew ma di Assemblée nationale, ne li mu bëgg moo di képp ku bokk ak njiitu réew mi nga génne sa loxo ci nii réew mi di doxe. Journal Futurs Médias bi ne président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar tontu na ko. Maître Oumar Youm ne proposition de loi bi demul fenn, te sax li muy wundu xaaj ak seen la ci am réew. Mu yokku ca ne li muy sàkku ci Aminata Touré moo di mu jëlaat projet bi delloo ko këram, ndax du jàll. Maître Oumar Youm ne fi mu ko tekk nag moo di nekk njiitul président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, te lépp dina leer bu session ordinaire bi ubbee 14 ci weeru octobre bi. Abdoul Mbaye ne moom daal li muy bañ moo di ak jaay doole. Waa coalition Juste ci Vox Populi ne Aminata Touré projet de loi bi mu bëgg a def discrimination la, te article 25 bu constitution bi di cartum réew mi moo ni dara warul tënk nit ci liggéeyam ndax wàllu waasu, wàllu xeet, góor nga wala jigéen, wala sax fii la jóge wala fële la bàyyee ko. Elimane Kane bu Lex Africa ci enquête yéeni kaay ne Aminata Touré projet de loi bi mbiri boppam la ci bëgg a lijjanti ak faj mer. Mer ci politique nag ñaar la: mer meru ba far mer, wala mer mer boo xam ne cinéma da koy jàpp ba faaw. Le Quotidien bii loi bu ci Mimi yaakaar waa PDS ca pencum ndawi réew ma di Assemblée nationale, ndax fàtte xaju fi. Mimi mi tey démb moo sonaloon witt waa PDS ak këré yi, demoon sax ba jàpp seen njiit di Karim Meïssa Wade yóbbu ko ca kaso ba. Kaso boobee jural ko tey ñuy wax waxi amnistie ko moom ak Khalifa Ababacar Sall. Si du Quotidien loi amnistie bi itam leneen la, ndax am na junniy xel ñaar. Babacar Ba bu Forum du Justiciable ne buñ ko tegee faaw ñu encadré ko. Liñ war a encadré ba mu leer kay moo di waxi troisième mandat yi. Bés bi Le Jour ne Oxfam wax nan lan ca gis. Le Témoin li mu gis ci ëllëgu PS di Parti socialiste la xëy di càmbar. Journal bi ne wuutu Aminata Mbengue Ndiaye ci bopp PS moom la Serigne Mbaye Thiam ak Alioune Ndoye bëgg. Lii tax yéenekaay bi jàpp ne jaamaarloo moom mënta ñàkk ci seen diggante askan wekk dundu gu cher geek wàññi gi xaar bi yàgg na. Le Soleil national ne fi mu toll kay am na luñ ca tënk ba dëxañ ko ci commission. Yéenekaay bi dolli ci ne fii ak weeru janvier atum 2023 lépp li ni gën di jëfandikoo dinañ ko wàññi ba askan wi yëg ci seen bopp. Walf Quotidien ndax li président Macky Sall deful ci diirub 8 at dina ko def ci 3 weer. Ay weer a ngi nii La Poste di yëngu. L'As Quotidien kërug liggéeyukaay gi di La Poste fu nekk la cin la di baxe, liggéeykat ya mer ba futu lañ def, mënatuñoo jot ci seeni koppar. Le Vrai Journal samp laaj na ndax mën nanoo sauver La Poste. Évidence ne xanaa ñu dàq Bibi Baldé ma koy jiite, ndax nag seetlu gi moo di diirub lam fa nekk sagar wëy di fa xeeñ. Direct News ne réew mi kay fu nekk la sagar di xeeñe, muy université yi, napp gi, mbay mi, càmm gi, wér-gi-yaram ba ci collectivité territoriales yi. Communes yi ñoom ñoo fi dàq jëfandikoo courant te lu néew la ñuy fay. Lii Quotidien 25 milliards ci xaalis CFA la Senelec def ci atum 2021 bi ci lampi mbedd yi waraloon ñuy wëy di tàkk tàkk guy tekki leneen di ak lakk moom la building administratif defoon la ko taaloon. Susu a gëstu na ko ba xëy becc ko cew xëtam. Xët wu njëkku Libération yéene kaay mbiri hôpital Aristide Le Dantec moo fa nekk. Journal bi ne am na gré à gré bu toll ci 72 milliards ci xaalis CFA, boole ci di leeral kantom ak njiit la di Alvaro Yves Colette ak ni ko Paradise Papers daaneele. Mbiri ndem si yàlla François Mancabou daanoogul. Les Échos yéene kaay ne procureur ubbi na ci information judiciaire ba jébbal dossier ba juge bu deuxième cabinet di Mamadou Seck. Ñu des ak journal Les Échos mi xëy defub gëstu ci naka la sénégalais yu bëri di dundeek seenub temps. Journal bi ne ñu bëri ci askan wi 17 waxtu ci lu amul njariñ lan koy def. Jigéen ñu bari ñoom 9 waxtook lu topp dañ koy nelaw. Am ci itam géyeen ak njaween yoo xam ne ñoom benn waxtu dinañ ko def ci bool bi toog di lekk. Yéenekaay bi yokku ci ne lii lépp ci réew mi lay xewee. Réew mi fi la gën saar di dëkk bu nekk ci Louga nekk. L'Observateur ne lu doy waar moo fa xew. Génn góor gu ay atam toll ci 69 moo fa taal néegub ku nekkoon soxnaam, ndax góor gi nee na lan moo tax mu sëy ak ndaw si ba am ak moom juróom-ñeenti doom, mu tas dem di sëy ak keneen.
NCA.